Wéral say cër. Kuñ ciy teg mooy koo xam ne xëy na ñu bëri dinañ jaaxle sax ñu toog ba heure bi te turam waxuñ ko ci jotaay bi lu bëri, muy Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye. Xëy na am na nu mu daan demee, mën nañoo wax ba jeexal te duñu tudd turam, waaye loolu nekkatul yoon ci Sénégal. Jotaay bu mel ni am ñu wax bañ faa tudd turam. Kooku di le président Bassirou dafa bokk ci daayira Sabilu Salaam, dafa bokk ci taalibe Cheikh Ousmane Faye di sunu mag. Moom li tax ma mën a seede loolu mooy ku tàmm di ñëw Gamou Niomar ci bu muy am surtout la possibilité ñëw fii, gis na ko fii muy animé ay conférence ci cérémonie officielle Gamou Niomar, Gamou bi nga xam ne ñun ñoo koy taxawee ci Ndiaganiao chaque année. Biñ ko sosee ba léegi mosu koo tardé, te bu ñëwee dina génne alalam bu bëri bokk ak ñun jotaay bi, bokk ak ñun programme bi. Benn yoon lañ ko def fekkewu ko, mooy bi nga xam ne mooy ci jàll nii te fekk ko ci biir kaso bi. Kon kooku ci ñun la bokk, mën nañ ko réclamer wu moom si boppam. Toog na ci ay jotaay yu bëri wax seede loolu, seede ne Cheikh Ousmane fii Faye bi mooy sëriñam, comme ñun ñu nekkee ay taalibe ci Cheikh Ousmane. Kon damay wax turam pour mbooloo bi ñaanal ko, ñu xam ne tey fu mu nekk, nekk président de la République, man duma ko jox kenn. Damay wax ne li muy liggéeyal Baye Niass, te Baye waxoon ne képp koo xam ne liggéeyal na ma di nga jot sa càkkuteef ci àdduna ak ci alaaxira. Man dama jàpp ne liggéey bi muy liggéey ci Sabilu Salaam, loolu moo ko may li mu am. Bi muy nekk ci kaso bi, Cheikh Ousmane Faye mi nekk fees ci la ma yónnee audio, mu jox ma dog ne ma ñaanal ko Basiiru, boo paree ci loolu nga dem seeti ko ci kaso bi, ndaxte man li ma gis mooy que ne moom mii moom mooy ku ñu war a gunge. Boobu c'était le 6 juin 2023. Boobu Ousmane Sonko moo nekkoon candidat Pastef, mi ngi jóge woon sud di dem Dakar, ci la ñibbi ñu barricade ko. Boobu kenn xalaatul Bassirou Diomaye nekk sax candidat. Mu wax ma loolu, ma def ko fàtte ko. Waaye bi mu demee ba mu ne Bassirou retiré na fiche parrainage, ci la sama xel demaat ci loolu, ma dugaat ci archive yi ba gisaat audio boobu. Mu continuer di ko defal ay ñaan, te noonu la ko doon defalee ñépp ñoo xam ne jaar nañ ci politique dem seeti ko. Kon loolu li ma ci bëgg a feeñal mooy ko Cheikh Ousmane bii, ku ci bëgg a falu, boo demee ci moom, boo amee yéene bu sell, boo ko waxee dina la fal. Macky Sall bu bëggee falu en 2012, dafa dagg àll bii ñëw fekk ko ci saalam bii ci ñoom ak toog ci suuf, mu ñaanal ko, mu dem élection gagné. Ñun suñu maire bee nga xam ne moo fa jógee, toog naa mu ne ma nit ñi mën nañoo gis te duñu ràññee, waaye man fi ma toog Cheikh Ousmane moo ma fal fii. Kon loolu dama koy seede, ñu bëri xamee ko, ñi ko xamee dañ ko doon xeeb, ñu bañ koo xeeb, ñu jox ko cër bi nga xam ne moom la yeloon. Ci lay jaare ci moom jox Cheikh Babacar Sène mu jaar a gaay fu mu doon jaar, jox ko kàddu gi, lu mu yëg mu wax ko. Bu jógee ci moom mu dem ci sëriñ bi mu def ñaan, ñu yëkkatee jotaay bi ba incha Allah ci kanam ñu toogaat. Kon Cheikh Babacar, bismillah.